Ñu ne ko dagg ak xar ak tàggale, mu ni ca biti.
Dagg ak xar ak tàggale.
Waaw, daan ni taalibe yéen a génne ku ci mel nii yaa ne fi man, waaye néew ma ci yow. Kon sëñ Moussa am na ñoo xam ñu ngi yëngu ci Bàmba ji, ñoo ne fi sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa néewut ci ñoom. Ndax yàq bokk ak tas ak bokk ak tas yaakaar ak tànce ak xaste ŋàññante ak weerante ak yàq ak diggante la ñu nee ci Bàmba ji ba di dundal dundee Bàmba ji te dundaluñ ko.
Dëgg la.
Dañoo ne fi sëñ bi, waaye sëñ bi newut ci ñoom.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, loolu sëñ Tuubaa, loolu sëñ bi ne ku ñu ni wàllu nga te boo ñaanee du am doo wàllu, ku ñu ne murid saadix nga te mënoo ji ñëpp soble wala nga xool ko mu baax, doo murid saadix.
Laa ilaaha illallaah.
Te amoon na ci mag ñi.
Barke Cheikh Fall, mag mii ma mag ñi ma lay bëgg a wax, Baye Moussa Sall Mbàkke la dëkk. Day dugg ci néeg bi efas li wajhikal karimi kullu man afisat labiyaat fi kulli sawan, mu gën a leer làmp bi. Mu tàllal loxo li ba tànn li muy tànn, banque baaraam yi, lumière bi dem. Dama jëkkee gis portable ñu taal ko génn làmp bi, damaa yuux. Néew ma la bàyyi diw nee maa gis loolu laa la wax.
Te de maa fekke rek ngay wax.
Waaw, déedéet, doo ko ne sëñ Mor. 66 fekk na ma réete réew mi laa la nii. Atum sëñ Bassirou. Te 41 laa gën a àddina. Ala si ko tudd ma, mën na fi ba 45 sëñ Moudou Moussa wàcc. Mën na fi ba 66 sëñ Bassirou wàcc. At mi mu wàcc ajuma ci dëkk moo ca mujj. Weer yi mu wàccee ajuma ca mujj. Semaine bi sëñ Bassirou wàcc ajuma ca mujj. Am ak sëñ Tuubaa 15 at yu ko kenn fekk lu bàyyi ko ci Yàlla, ñëw ci Rasulullah, ñëw ci Jibril, ñëw ci borom Tuubaa. Sëñ Bassirou koy tànn, analyser ko, seet ko ba mu sedd, mu doo ko dugal bindeef yi.
Bàyyi sëñ Muntaxa.
Bàyyi sëñ Muntaxa mii yàgg na jiitu. Mos naa koo wax gaa yi ni am ku ma dégg ci télé mu ni bu sëñ Muntaxa toog muy door di favoriser di ko wax. Déedéet. Waaw, déedéet, du ma favoriser kenn. Waaw, ba ma ko sëñ Ibrahima di wax ak bi mu nelawee 10 at la. Man ak sëñ Thier Diouf la, sëñ Baara Ndiaye ñuy ataaya, ma nekk ci néeg Galas Amar, moom sëñ am nu Amar, Galas Amar rek dina ma dégg ci télé bi. May waxtaan ba ak am ku ni ma ku doomi sëñ Tuubaa ku ci gën, ma ne ko ko ci miin. Mu ni ma diw, ma ne ko koo ci miin bëgg ko ba bañ ko ci des da nga dem sawara. Sëñ Tuubaa du mbooloo mu ànd di dugg rungu rungu mi, duñu mbooloom bitil, mbooloom saako lañu. Pour sëñ Tuubaa nag sa mbooloo mbooloom bitil la, buñ ne ràjj kenn toj. Mbooloom sëñ Tuubaa, sëñ Moussa Kane, mbooloom saako la.
Baye Adama, bis bi lu ci xewoon?
Moom ci laa ñëw. Xam nga mu ngi mel ni may wax, ngay waxtaan ak nit baa muy la sëñ Tuubaa moo Yàlla. Doo avancé.
Ah, da nga ko bëgg a.
Waaw, dama ko bëgg a collecter, dama ko bëgg a collecter ba kenn kuy respect ak a bañ a ko noonu. Boo yëg si ci miir bi jaaxaan.
D'accord naa.
Maa ngi dem sax fu ma toll. Ah?
Mbooloom saako.
Mbooloom saaku mi, 90 saaku ak juróom-ñeent. Ba ko téeméer nga yàng ko sol ci saaku yooyu. Boo ko rombee ku xamul dara, amul ba sér ab saaku la. Boo ko yullee muy mbooloo. Mbooloo murit a ngoog. Ñu murit yi toll ci Sénégal, benn kàddu sëñ Muntaxa moo leen taxa, moo naa tax a toog, moo leen mën a tax a jóg. Mboolem murit yi ci Sénégal, bu sëñ Muntaxa digalee sëñ Cheikh Jëmb, bu xasee wax booy kuy Baay Faal, mbaa nga bëgg Seex Faal, mbaa nga nàmp dara ci kooku Seex Faal, ca la mu wax ci ngay ànd. Ñu boole gëm, bëgg, wóolu, yaakaar, doyloo, wakkirlu, fàggu, fàkku, ndigal gën a leen bakkan, gën a leen doom, gën a leen alal, gën a leen étage, gën a leen taax. Te sëñ Mor Mbaay, àdduna loo fi wutte boo dee ba ko fi jot xëccoo. Sëñ dani lu kenn yor duy ko lu mu ci dolli, bu ko fukk bokkee bu ñu goree dee yàqonte. Seex Faal ak mag ñi. Sëñ Tuubaa bind yetti deel. Jàng leen ko. Ñu naan da, du, di. Seex Faal ne, ah, déedéet, waxul loolu de, ay dëkk lay wax. Dane naa fi bàyyi ko dem Ndande ak Ndar ak Ndakaaru. Moo tax fii tool Maam Saliou, kër Maam Saliou Fall la.
Palais de la République.
Bii tool Maam Saliou.
Waa Régie léegi ñu woon la palais bi.
Waaw. Fii di fonctionné kër sëñ Moussa. Moo doon kër Cheikh Rafal. La menace. Mu jóge ci géej mu dem kër Baayam Mboor Jaañ. Baayam Mboor Jaañ moo jur Belees.
Belees moo jur Kaladoor Jaaj, porte-parole du sëñ Fallu. Cheikh Fall ñëw di wër fu ñu ne nit ku baax nga fa. Cheikh Fall dem jàkkaarloo ko majalu su demee dox bi muy seet du ko gis ci kooku, mu jàll ne ah kawe seet du kii. Am na koo xëy da koo yenu ba ca kaw tàndar ko ni waj daa def waj mbindaa fan la woon moo xëy buy dox bopp bi day riis asamaan ci la leel jógee. Bu foree ci géej gi ba takkusaan jot jant bëgg a sotti réegut day ñëw seet baleen ci géej ni ko sëq teg ko ci jant bi mu soos ni mburu mu lekk ko, waaye du tëdd day sóoru ndax tànk yi xajut diggante géej gi gi. Musaa ko jommal ci bismillah Rahmaan rahim ci kilo mburu jox ko mu lekk ko fër wa ni 4 heures mu dana ndox. Ku Seera Faal fëkk rek nga woyof tay naa du kii de ma gis sa ñaari ma géy nag. Am loolu ma dégg sax gaa yi di ko wax naa daa yéeg ci kaw garab ga daanu. Déedéet, ah loolu nekkul. Maamanta Njaay ñàpp ginaar jox ko ne ko Yàlla la monsieur Bamba ba kumba këpp amut. Seera Faal sëñ Tubaa yor am ñoom mu sukk fi wetam di ko mar amut. Sëñ Tubaa du jayil mësta fof bay niwi. Seera Faal du jayil bay mar am niwo. Te nit ku lekk deretam lekk nga jëmm jë. Nàmp mi ñuy wax muy 92 ci liir bu juddoo nàmput ñu faj ko bu toppee bu noppee nàmp faatu. Te nàmp mooy 92 Muhammad lay firi. Weer wi deretang ci am meew a ngi ci yàpp a ngi ci aw ñaq a ngi ci. Suy nàmp ba mu ñaq wi rogalaat dañ koy bàyyi mu nàmpale ko. Ci doom jëlee aw fit ngor jom mucc wërsëg ab taar lu ko toog nit jot ci feeg meru mëcc feeg nàmput merom baayam. Fi mu juddu Afrique fere fi lay yàqoo fi lay defaroo.
Ci.
Kon Cheikh la mos sëñ sax Cheikh Fall mos a gis sëñ Tuubaa moo yoroon néewoo mu di ko mar. Déedéet, dañu sëgg ci gi rek ñu defa ne day mar te marut. Sëñ Mamor Mbaye sëñ Tuubaa daa jàpp mu ne ko jàpp kaa di xonq. Sëñ Cheikh Fall ne jël ni ko Fall Mbàkke lii lu mu doon, mu ne ko seytaane moo may pitingal ngir ma bëgg a julli bañ a jàpp te mënumaa pitingal ba jàpp ma te loxo la day topp ndox mi danaa jàpp waaye du ma julli te du ma jàpp du ma laal Alxuraan te njàpp ma jàpp. Cheikh Fall ni ko sab jaam de dégg naa bu moccee sam newoo néew ba day dellu ginnaaw waaye duutu jëm kanam. Mu ne ko bisimilah daal di tàllal loxo li. Cheikh Fall sëgg fan xaas fan xaa man xaafa min moosin jan fan Moussa Kan loolu la ko doon moccee. Man xaafa min moosin janna fan, man xaafa min moosin janna fan. Ci suba sa loxo li wow. Cheikh Fall ñëw fekk ko Mbàkke Kajoor nag ci bi ko Yàlla ne dama seeti ko ndax boom borom Tuubaa moo la boom. Mu ñëw fekk ko fa 17 fan. Yawaag du man ja moo ko jiñ ba ci 20 fan yi nu toog tey. Cheikh Fall dem ànd ak moom fekk gi gis Bàmba bisu dimanche di 20 fan ci koor. Mu ñëw sukk rab wax ak moom déey jóg taxaw déey dem ba sori mbooloo mi di siwaat. Suñ taani xanaa sama gan gi waar na leen. Sëñ Ibrahima Sarr ni ko kii wax la lees la mës ta wax sukk ni jigéen di raam ngay wax mu sëgal ak nongam wan lu mës ta gis ci yow te xam naa nii mu def ku ni defut doo jariñ ci yow. Waxal ba jubóog moom lu ngeen jubóo nu maase ci lu ngeen bàyyi na sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye borom yónneen bu sori bi ci gàngeen ko telewul maxfuus jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayri jasaaw mu naa daari ka ñu dox ba jóg toog mu dégg sëñ bi ne ko loo fi amul yaa ko loo fi amul yaa ko wutut. Cheikh Fall loo fi amul yaa ko yorut. Noo ko bëggee? Mu ne yar ma yéege ma yeggale ma ci Yàlla marale ma ak sunu borom bu may kafatu dogal Yàlla yi wàcc.
Kaf rek.
Kaf kepp bu ma ko defantoo dogal Yàlla yi wàcc. Sëñ Tuubaa ne ko loolu daa seer. Mu ne ko loo ma ko jaayee jaral na ma ko. Mu ne ko yetti at amee lu ma la mbubb amee lu ma la lekk du naan du noppalu du ker du attaaya du kafe du ndéego su ma la digalee noppi naa ci.
Mu ne ko loo ma digal saaroo gi laa ci garanté. Moo tax suñ mu te ni bu la sëñ Tuubaa digalee mbaa kooku sëñ Tuubaa digal la ba sëriñ boo ca garanté ak sa ruu di nga def la nga bëgg te desal sa ruu. Ndax ku lépp junni tere la ko gaa yàlla yi boo koy fay kenn du ko yëg, waaye ku lépp junni foye ko boo koy fay ñëpp ciy bokk ndax da nga yelwaan ba ko.
La ilaha illallah. Waaw. Xam naa boo daanele foofu.
Bisimilah.
Ñu del si ndax yaa ngi ci fi mu jébbaloo ci sëriñ bi.
Waaw.
Jaayanteeg moom.
Waaw.
War a tàbbi ci jaayante boobu.
Tey guerre bi sax bëgg naa mu dugg ci.
Waaw.
Participation Cheikh Ibra Fall ci réew mi bëgg naa mu dugg ci. Mag ñi yar bëgg naa mu dugg ci, tey kenn nelawul.
Tubaarkàlla moo.
Bi mu sukkee.
Waaw, dama bëggoon nga tënk nga tënk Waaw, boo àggalee sukk bi rek yeggale foofu ñëw ci sëñ Moustapha.
Ma yeggale sukk bi nga dem. Ok.
Buñ dellusiwaatee deuxième partie bi nga continuer jàll.
Bi mu yeggalee ci sukk bi, ci ko yàlla digale, daaraam ba ci sëñ Tuubaa gàpparu. Xam nga sëñ Moussa sukk du màggal.
Dëgg la.
Julli sax ku ko def gàpparu woo amoo julli. Waaw, fab say xot teg ci sa yaari testér bi du julli. Sungali fab sa wenn xot teg ci sa wenn xot teg ko ci wenn testér bi du julli. Sungali sa benn tànk bi ci silaas bi ci sa jëm kaw du julli. Gàpparu sa njekkikaay li Baye Cheikh Ndaw di wax, sa njekkikaay ngay teg ci suuf ba boo jógee nga këll wu ne ñu xam fa mu tege ak li ci diggante bi.
Waaw, dëgg la de.
Baye Cheikh Ndaw.
Suñ fallu ko noonu wax dee ko tuddee njekkikaay waaye ci digg ba la daan jaar.
Maa la wax loolu.
Suñ fallu ko dee wax
PC yaa ngi déglu.
Dee wax njekkikaay waaye bu jaar ci digg bi.
Dëgg la de.
Cheikh daal di gapp fam ñaari loxoom téye ci loxol Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Diggante këll sii nga xay fi la leeru góor yàlla di jollee. Fi la dëpp bakkan yi ne féex ba lex yi nuur mu téen gis arasa kursi yi mu sëgg gis taata sare mu sare lay doon. Sëñ Bàmba wër naa la ci jaww ji, wër la ci géej gi, wër la ci géej gi, wër la asamaan juróom-ñaar, wër naa la ci pays yàlla yi.
Ndeysaan.
Ndeke yaa ngi fii.
Oh.
Mu ne mbaa maa ngi fii Mbàkke Faal. Mu ne ko ñetti at. Mu ne ko baax na. Liggéey ko ci ñetti at yu manqué ñeenti weer. 2 at ak 6 weer la Cheikh Fall tërbiyee Sëñ Tuubaa. Fekk mag ñi ñu 40 la ñu bu manqué benn. Omar xat bun xatab mi jéblu ci Rasulaay 40 bu manqué benn la fa fekk. Omar bun Xattaab mooy maam Cheikh directement. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tubaarkàlla, jërëjëf Baye Adama. Yaakaar naa waxtaan waa ngi bëgg a neex. Sëñ Moustapha Sylla moom sëñ Modou Aminata Fall, yaakaar naa dégg nga li nga xam ni Baye Adama moom la ñu tijjalee ci fi mu jaar ci maam Cheikh Ibrahima ba agsi foofu ci jëbal gi, lan nga nu ciy tegal?
Waaw, li ma ciy teg mooy ginnaaw bu ma nuyoo sama bu njëkk. Waa ñaari Baye Fall maa ngi nuyu sëñ Fallu, sëñ Moussa ak murid yëpp rek.
Waaw, sëñ Fallu. Sëñ Moustapha
Di nuyu Modou Ndoye mi ma ak mboolem waa MSD yëpp ñu ngi seetaan.
MSD, waaw.
Yëf yi.
Plateau bi.
Li ma ci teg rek daanaka dama ci sof. Ndax li sëñ Adama wax du ma ci ñëwaat. Te sax daa mel ni déglu sëñ Adama moom ma gënaloon di wax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ndax ñu sëñ bi rek la ñuy wut. Fi sëñ Adama tàmbalee léegi. Ndi guddi tey gi su baaxoon génn guddi du baax. Daam ni ko sëñ Modou Aminta waxee. Sëñ Modou Aminta ne sëriñ bi benn la, murid bi benn la.
Sëriñ bi benn la, murid bi benn la.
Sëriñ Tuubaa sëriñ bi, sëriñ murid bi.
Waaw, dëgg la.
Nee na bi si ba ñaane ñu may ko lañ may ñëpp, suñ ko gàntu woon du ñu may kenn. Loolu sëñ Modou Aminta wax.
Dëgg la de.
Te yoon wi ñu ne mu yoonu Seex Rafal wi ñu nekk, ab taalibe du ci am dara. Borom yoon yi wowul taalibe, murid la woo. Lan mooy murid nag ak kan mooy murid?
Lan mooy murid?
Taalibe mooy baatub taalib, mooy ku sàkku ji rek. Ku sàkku ji rek dugg ci baatub taalibe.
Maso baag ministre baag yëpp dañuy sàkku ji. Sëñ Tuubaa li mu yor murit la ko jox. Tuubaa la du murit la wax.
Waaw, dëgg la.
Waaye niwul la du taalibe bi. Loolu dama ko dolli ci bële Baay Adama wax.
Dëgg la.
Ñu ne ci Baay Adama mi moom suñu bàyyi taalibe ndax en 1976 75 loolu sëñ Paate Njaay mi ak Paate Faal ak Baay Abdou Waaw, Modou Fall Ka, Ablaye Fay bu Ndooron, Ibrahima Boy, Baay Cheikh Joxaane ak ñeneen ña ak ñooña, sëñ Maawa Jaañ ak ñëpp. Booba soo rombee sama kër jëm sant Yàlla fa lañ am daaray làmp. Baay Adama mii danaan sikkar ñu du ko awu ñun.
Ci maa wax loolu.
Moom mii daraan takk déggam sikkar ñu du ko awu. Waaye nag ñu yàgg a xemeem nag ndax ñoom ñii Seex la moom ku jënte mu dëgg rek ku la gis yomb a xam. Jigéen sax soo ko mayee jëkkër, gone soo ko mayee jëkkër, su ñemee 6 weer soo ko xoolee xam ne dara nga fa.
Waaw, wax nga dëgg de.
Sàkkaane ko na ci Yàlla ba toll nii. Ko sëñ Adama li mu wax lépp lu mu dund la. Ndax mën naa ne bi mu jógee Mbàkke ñëw Ndakaaru ci ñoom ñii ñooy suñu baykat bi. Bari na tey ci Pikine nag la ko wër ku xemmeem yoon wi ci ñoom ñi la jaare.
Ndeysaan, dëgg.
Boobu Busra Sàmb mii ma nga dëkk ci Touba Thiaroye yi. Xam naa sax moo am lu mu ci fàtte waaye dama koy fàttali yooyu rek.
Dëgg la.
Waaw, kon Baye Adama ñu ngi lay ziar bu baax. Tey jii nag dafay guddi gu am solo goo xam ne murit bépp kuy murit war ngaa xam tey bis bi ban bis la.
Ndeysaan, kuy murit rek.
War ngaa xam tey bis bi ban bis la. Damay dégg sax murit yi di naan màggal Tuubaa mooy suñu indépendance. Déedéet, bis bii mooy may murit yi indépendance.
Ci.
Ndax bu Seex Rafa gisoon sëñ Bàmba mu màggal du am Tuubaa du am dara du am. Kon ki tax lépp am nag bis bi mu ko defee mooy tey.
Dëgg la. 20 fan ci weeru koor.
Ñun nag génération bi nga xamee dañuy ay gone bëgg Seex Ibra te xamuñu ko. Loolu dañ cee war a wax. Ndax dara dara gënu di erreur di dund ba dee te doo murit. Faute technique mooy du dund ci dara ndax dund dafa seer. Loo ko jeexal da nga ko war a xam. Sa dund loo ko jeexal da nga ko war a xam.
Dëgg la.
Ak dund dafa seer ndax noogu dem du ñëwaat. Génn ci li génn ci li comptabilisé. Kon li ci des war ngaa xam ci li nga ko jeexal.
Dëgg la.
Sëñ Gunda Ñang ñu koy wax maam Saliou Ñang nijaay sëñ Modou Binta. En 1974 la ma tere tubéy tubaab.
La la tere tubéy tubaab.
Waaw.
Tubéy tubaab mooy lan?
Lépp lu mel ni salopette ak xeet lu ko aajowoo rek, lu ko nuru rek.
Pantalon luy niroog salopette ak yëpp. Caayi daal.
Waaw, salopette mooy solo gat.
Mooy solo gat.
Waaw, salopette mooy solo gat, mag du ko sol.
Wax nga dëgg de.
Dane dane ko Ngunda mu ne ko faal mu ne xam nga doole waamee. Ngunda mu ne ko faal mu ko ndax doom xam nga doole waame. Mu ne ko déedéet faal. Mu ne ko waame su jógee tund ba jëm ca déeg ba lu mu fekk yoonu da ko yóbbaale.
Ci.
Bant yaag per mbay ba yëpp la yóbbaale ci déeg ba.
Dëgg la.
Bu sebetee yëpp a ne ci kaw. Waaye doom ndox buy dem ndox la yóbbu.
Ndox muy dem ndox la yóbbu.
Waaye doom ndox buy dem ndox rek la yóbbaale.
Ci. Dëgg la.
Loolu mooy nuru sëñ bi te nuru murit te doo murit. Sëñ bi kenn mënu ko nax.
Nit soo jeexal sa dund nga xam li nga koy jeexal. Sëñ Modou mi ne woon na bopp kat ko ne benn nga ci am koo ko jox ko xam. Bopp ku ne benn nga ci am koo ko jox ko xam.
Ci wallaay dëgg la.
Ne bakkan nag mooy sànni tàcc.
Barke Borom Tuubaa, bakkan mooy sànni tàccu.
Soo ko jeexal war a xam ci li nga koy jeexal. Sëqa sa bopp, takk say kele ak say jóolee ak say lam, loolu neex def ne Seex Faal nga yaakaar yow ma xam doo gis. Sëñ Adama wax na junni na ko léegi. Seex Ibra rek ku am xel di xalaat ni mu trouvé Sëriñ Tuubaa ak njëriñ yi mu àndal dafa mënu ko.
Déedéet, déedéet.
Waxuma baatin nag, saayir laay wax rek. Sëriñ Tuubaa koo trouvé rek fexe ba ñëpp jëriñ ci. Te problème boo dégg ci àdduna nag xam lu ko indi. Maa leen di moom.
Maa leen di moom waaw.
Problème boo fi dégg rek maa leen di moom a ko indi. Kon nag yaa ñi moom ju dëgg la fi Seex Faal indi.
Barke Borom Tuubaa, yaa leen moom juy dëgg.
Seex wax na ko léegi. Seex ndeyam di ko gërëm, bàyyam gërëm ko, mu am gërëmal Yàlla. Ku fooyee sa ndey, fooyee sa bàyyi, doom gërëmal kenn. Loolu doo ko am.
Dëgg la de.
Ku fooyee sa ndey, fooyee sa bàyyi, sëriñ bu la di ngërëmal Yàlla dalee nax, munu ko.
Barke Borom Tuubaa, dëgg la de. Dëgg la de.
Kon kuy tuddoo Seex Ibra ni Seex Faal nga bokk, da ngay xool ni ñi bokk Seex Ibra ni ñu def ci mag ñi nag, kenn ko da nga liggéey da nga ko yóbbaale, waaye jumtukaay yi doon liggéey yépp ngi fi.
Jumtukaay yéen doon liggéeyee.
Lépp a ngi fi. Si mu demee nag lépp la sa bopp doo ko am.
Dëgg la, dëgg la.
Kon sëñ Moustapha, bisu tey bi dafa am solo. Bari na ko ci yëngu sax te xamul li ko yëngal.
Ndeysaan, walaay dëgg la.
Ndax Yàlla dogal na maam Cheikh Tall Gallo mooy bàyyi Ndey Taal. May ñaanal suñu mbokkam taale mi jiitu, Yàlla na ko Yàlla ñu ko sëñ Caam Saaliw.
Amiin, amiin amiin.
Ndey Taal moo doon wujj ak yaayam. Maam Cheikh Tall Gallo bu masaa ñëw usine ndox dama daan woolu. Yóbbu naa fa Cheikh Bintu mii di xalifa Modou Ablaye ak Murid Mbay. Dama fa yóbbu sëñ Cheikh Bintu Fall, ne ko maam Cheikh Tall Gallo ngi fi, mu ne dama koy dégg, mosuma ko gis, man dafa ak moom. Mu ne ko yow de Cheikh Bintu mu la téye, Cheikh Bintu mu la tuddee daa teel a gàttu fan. Waaye Yàlla bu mu la dal. Ñu di ko laaj Cheikh Ibra ñu daan solo ak njaxase yii lu ko indi ci yoon wi. Mënuñu Cheikh Fall de mus sa son njaxase. Cheikh Ibra mus sa son njaxase. Mus sa am yëre njaxase. Te nag moo ko daan toggal nag.
Maanaam loolu nag lu siiw la de, sëñ Moustapha, njaxas yooyu ñuy wax.
Dama ne Cheikh Fall mus sa am yëre njaxase. Maam Cheikh Gallo nee na Cheikh bi muy liggéey sëñ Bamba, mbuum mi ñu sol maa ngi yow, suñ ko bëggoon sa ren ba déwén fu bën ñu jël benn mos taf ca. Bu yàggee looy gis?
Daanaka njaxas nga gis de.
Loolu leen njaxas ci yoon wi. Cheikh Ibra ko xam fi mu bokk, xam li mu bokkal, xam li mu doon, xam li mu koy jiiñ, dafa am loo xam ne da nga koy dépassé.
Dëgg la.
Te nag Soo joxee exemple ci yoonu Cheikh Ibra, doo ko jox ñuy taxawaalu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, Cheikh Fall boo joxee exemple, doo ko joxe exemple ñuy taxawaalu dóor seen bopp. Ku dóor sa ñu ragal dóor tax ñaan Sëñ Tuubaa, ragal dóor tax ñaan Sëñ Tuubaa, kon du dóor suñ bopp.
Wax dëgg de, wax dëgg de.
Yàlla dane wadda xale karam naa bani aadama, Yàlla dafa doomu aadama.
Dëgg la.
Yaram dañ koy defar. Yére yi buñ ko sol, bàyyi muy duñ ko sol. Kon ku ñu tudd Cheikh Ibra, sa comportement dafa wane, dafa war a image Cheikh Ibra la war a wane.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waxuma la tux sax, waaye tux li ñu aaye, di naan li ñuy aaye, di sol loo xam ne wóor na leen ne li nga sol moom boo ko sumee ku ko fóotoon tey musiba am, nga tuddoo Cheikh Ibra bokku ci. Te nag dugg leen ci fukki kër Cheikh Ibra Fall yii ñu xam, jigéen góor, doo fa gis ku mel melokaan yi waa nii nekk Dakar yu wër, doo ci gis, doo ko ci gis. Kon liggéey bi Cheikh Ibra Fall liggéey Sëñ Tuubaa ba mu la ko jaay jëf, ñun ñépp ci la ñuy xewlu. Kenn mënu ko yàq, waaye sa ca yàqoo. Kon suñu mbokki taalib yi nga xam ne Ndakaaru yépp ak feneen fu doon Ndakaaru ak koy xool télé bi rek te yor melokaan yooyu, dafa am bind, dafa am ji comportement boo xam ne ak jëf joo xam ne nit waru koo teg boppam. Man de kër ga ma jógee muy ko si mu rebinta ndawar dane tàng loxo ca kala mbéj.
Waaw, dëgg la de, tàng loxo ca kanam.
Waaw.
Dëgg la.
Tàng loxo ca kala mbéj. Man sëñ Modou Binta rek laa xam. Ci laa tàmbalee, ci laa yem. Sëñ Modou Binta rek. Man kenn defu ci man dara. Lu ne ci man sëñ Modou Binta ko jëf.
Ndeysaan.
Siyaare jiwuma kenn ngir bëgg nga ñaanal man, lu ci lépp ci man doñu sëkk. Man ko bëgg xam ne ma jàppaloo.
Dëgg dëgg de.
Kenn ku sëñ Modou Binta, waxuma ne doomam nag, waaye ku ne mas naa toog sëñ Modou Binta ci benn jataay, benn jataay nga toog sëñ Modou Binta mu wax nga dégg ko, soo fa jógee foo dem loolu day doon ab téere ci yow bu doy sëkk. Loolay Baay Faal.
Dëgg la.
Siem di xedi mu Seex Sërif, soo joxee exemple da ngay xool jëfam ji muy jëf, jëfam ji muy jëf, li muy jëf ci 30 jours yi, fanweeri fan yi ñuy woor, lim ciy jëf, am na ñoo xam ne seen fanweeri at mënuñu ko te du ko mos. Soo joxee exemple loolu nga joxe exemple. Waaye nag ku lu gudd fan doo am barke, loo def mu jig la. Ku du gudd fan doo am barke, lu mu def mu jig ko.
La ilaha illallah.
Cheikh Fall kenn du ko fooye. Cheikh Ibra ku ñuy waggar la, Cheikh ku ñuy bàyyi xel la. Ndax tey ka nga gën a naw ci yoon wi tey def ko sa kilifa, li Cheikh Fall def ca kër ga boo ko fa génne woon léegi nga yam ak moom baa nga tane ko. Sëñ Adama wax na ko léegi. Yoon yépp Cheikh Fall képp leen Sëñ Tuubaa rawe.
Dëgg la.
Kon Cheikh Ibra ku ñuy war a bàyyi xel la, ku ñu war a jox cër la. Cër bi nag mooy jomba def lu lay fekk, jomba def loo xam ne tey ku la ca fekk. Xam ne sëñ bi daf naan dañ naan loo ma déggal ma def, loo ma tere bàyyi ko, déedéet.
Dëgg la.
Da ngay ne ci dina digal te doo gis lu lay tere. Loolu la yoon wi baaxoo. Waaye xaar ba def heure ñu lay koy tere, déedéet. Loolu du yoon bi. Loolu nag ñi nga xam ne dañ ne ndax Cheikh Ibrahima daa waxoon ne sama yoon wi doom ku ci sëy danga ci njaaloo. Dana sama yoon wii ku ci sëy danga ci njaaloo. Weneen yoon yéen tarixa yi ngay dégg yépp ka fa gën a sëñ bi mooy Baay Faalu kër ga. Ka fa gën a sëñ ba amuñu wenn tur wuñ ko mën a jox lu dul Baay Faal rek.
Mooy Baay Faal
Kër yépp nag laa wax. Suñu amoon weneen tur ñu ko mën a tuddee tudde ko loola. Waaye kër goo dem ka fa gën a sëñ ba man fa man ci ndigalam, man ci soxlaam, man ci jëfam, Baay Faal ba lañ koy wax. Kooku nag ku bokk ak moom biir ne ci mbiram dafa am loo xam ne nga ko war a jomb sax. Dafa am loo xam ne ku kuy tudd Seex bi da nga ko war a jomb. Ndax kat waxuma sëriñ Seex jëmm, waaye sëñ Muntaxaa mii rekk di sëñ Touba dox suñu diggante ak Sëriñ Touba. Ku ko xool bëgg ne mooy sa kilifa te nga ko jaaree sëñ Seex jëmb war a xool sa bopp.
Dëgg la.
Bis tey bi liñ Seex Ibra indil, liñ Seex Ibra indil, kenn ku ci nekk da ngaa war def sa analyse bopp. Boo tëddee ba guddi fay say làmp ba sàngu, yow xam nga yaay kan.
Waaw, dëgg la de.
Ku tëdd guddi fay sa làmp sàngu sa mbàjj, yow boo baaxee xam nga, boo bonee xam nga, soo demul xam nga, boo def saay saay xam nga.
Ndeysaan, dëgg la.
Ko sëñ Moustapha.
Waaw, tubarkalla.
Cheikh Ibrahima Fall am ci loo xam ne du ma ci dugg ndax sëñ Adama.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye li ma bëgg te sañ koo wax rek moo ñuy yaakaar Cheikh Ibra te ñu nekk ak ñoo xam ne dañu ne ci leneen. Bu ñu may kenn buntu bu mu jaar Cheikh Ibra Fall wax ko lu mu ko war a wax.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Ibra li war a def lépp def na ko.
Dëgg la.
Bi mu fii ne ci saayir génération bi mu fi nekkaloon te ñi doon ñi fentoon yoo tarixe yii fi nekk. Bi Cheikh Ibra ne ñi fentoon yoo dafa nekkaloon. Ba Ibrahima boobu damaa wax ne ma keroog bi Alaaji Malik nelawee 1922 jébb la fekk Cheikh Rafal ne ndaw li ko tàggali si Cheikh Ibra jébb la ko fekk. Nee na maa ngi toog. Bi mu dikkee ne nuyoo ñu fay ko, ñu ne ko yow teel ngaa xëy, loo xew? Mën nañ maa yebal, Malick moo fi bàyyi ko bii. Nee na bi Cheikh Ibra génne ñu nuyoo la ko, mu ne ko ana nga jóge? Mu ne ko Njaaréem laa jóge, dañ ma fay yebal si. Malick dafay bàyyi ko. Maa ngi di ci commentaire. Tiyaan nag nu ñuy def léegi nag ndegam Alaaji Maalik neloon na Cheikh Fall ni leen Cheikh Ahmed Tijaan mi fentoon yoon ba mu fi bàyyi ko du man lu Tijaan defoon. Maag sëñ Bamba dikkuñu fi ngir màndax tarixa. Yoon wa Rasul lay jaaroon lañ fekk ma saxab gajj ñu gajj ko ba mu leer, ma gajj ko ba mu leer, sëñ Bamba jiitu ma topp ci.
Waaw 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 waaw.
Sëñ Bamba jiitu ma topp ci. Doom nag yoon wi bu leen ma xool maa koy wommat, bu leen ma xool ci yoon wi fu ma jaar gudd yoon, fu ma jaar mooy yoon wi, bu leen ma xool ci yoon ku xool doo gis. Kooka ku ànd ak moom ba nga koy mbubboo war nga am beneen comportement bu di kar oto yi, yor sa kël tëdd ci oto yi di kar nit ñi, di pétri bi nit ñi. Loolu du Baay Faal, loolu ak wëyu la ak toroxtaange la. Te nag ku sa àdduna yàqu sa alaaxira koy raw. Ku sa àdduna yàqu sa alaaxira koy raw. Kon nañ góorgóorlu bu baax suñu àdduna, defar ko, defar suñu jëm yi, ndax Sëriñ Tuubaa rek ak Seex Ibra ku ànd ak ñoom war nga defar sa jëmm
Dëgg la.
bu baax a baax ba ko lis xemeem la.
Dëgg la.
Suñ mbokki jigéen ñi ne ci waañ yi, ndab lu takk sax, ndab lu takk sax duñ ci yàq añ.
Ndab lu taq duñ ci yàq reer.
Ëpp ñu fu la Yàlla nag.
Waaw, dëgg la de.
Kon nañ xam li ñu am lu mu doon.
Dëgg la.
Dañoo am ngën gi alal. Sëñ moom nee na ngën gi alal nag ab saay-saay du ko am. Sëñ moom nee na ngën gi alal saay-saay du ko am.
Déedéet.
Fi mu ne saay-saay man la ëpp xaalis ca banque ba, dàq la soxna, dàq la woto, dàq la kër, waaye li munta am nag mooy ak taalibe bi, mooy ak murit, mënu ko amaale moom.
Déedéet.
Kon loolee ngeen gi alal. Te alal nag sëñ bi ne borom fu mu jëm da ko yóbbaale, wërsëg nag fi lañ koy baax.
Ndeysaan. Tabarkalla.
Kon ndegam suñu alal mooy Seex Ibra, mooy suñu gànjar. Seex Ibra mooy gànjaru yoonu murit. Bu Sëñ Tuubaa doon yonte man Alxuraan ji mooy Seex Ibra Faal, Alxuraan yoonu murit. Kon Yàlla mës a yónni da la jox sa téere, ku Yàlla mës a yónni,
Da nga lim wax.
ku Yàlla mës a yónni da la jox sa téere ngeen daale ko.
Dëgg de.
Alxuraan yoonu murit mooy Seex Ibra Faal. Nee na yoon wi nag lu ma defut bokku ci, def ko ci duy teggin.
Ci.
Toxuma ci, naanuma ci, njaalowuma ci. Lu ma defut bokku ci. Lu ma ci def nag, lu ngeen ko xemme nga xem ci la. Lu ma defut, lu ngeen ko bëgg-bëgg bokku ci.
Ah, wax loolu.
Te nag da ngeen di xool kan mooy Serigne Touba ak ko Cheikh Ibra. Serigne Touba bu ne niveau bi seen Serigne Touba ne ki ko jëfal te lu mu ko jëf mu nangu.
Niveau boobu la ne.
Serigne Touba lu ko Cheikh Ibra mas a jëfal nangu na ko. Kër gu mu ko dëkk na ci, néeg bu mu ko takkal fanaan na ci, xéwal gu mu ko jox xéwloo na ko ak Serigne Touba. Kon kookee nag diggante boobu ku ci ne war a xam fooy ne.
Dëgg la waay. Dëgg la de.
Kon nag Baye Adama
Tubarkalla.
da lay sant bu baax di gërëm,
Tubarkalla.
ndax mag ñu mel ni yéen dañoo war di wax. Man day lii sama gars yi rek ko man ci man.
Waaw, dëgg la de.
Maa la ko wax.
Ndax man fa ma jógee, ndax man ki ma Yàlla boole mu Sëñ Modou Binta musa wota màggal, amul ziyaar, amul dara. Ñun amuñu màggal, amuñu ziyaar, wóotewuñu dara. Lu may bu ndigal jógee ñu dem ci, bu jeexee ñu liggéey rek képp.
Sama Samba, yaa ngi dégg.
Waaw, Sëñ Modou Binta Fall amul ak màggal,
Waaw. Dëgg la.
wóotewul fenn màggal, wóotewul fekk ziyaar seen wóotewul dara. Fu ndigal jógee daal muy jóg, bu ndigal tëddee mu tëdd.
Dégg naa ku ko mas a indil ndigal sax da lay neexal.
Waaw, moo tax bëkk néegi ne woon fekk dikk kilifa yi day njëkkante ñëw fa moom. Dafa am benn bis boo xam ne xel koom dafa ngelaw ngelaw lu xonq coy, sëñ ba ne ca àll ba. Man maa ngi ñeewoon sëñ bi ci poussière bi ak ngelaw li. Ma ci doom ji sëñ Abo Fall mi ngi may dégg, mi ngi koy suivre, sëñ Abo. Maa nag moom sëñ jili ñang dem fa moom. Mer ma mer lool ci woo gi ñu sëñ bi woo ci poussière bi rek, sëñ mu dem te ne ci àll bi poussière bi. Man maa ngi tàng jéer. Sëñ Abo ne ma: sëñ Moussa, yow xamoo li xew. Maanaam mu ne ma sa sëriñ daa mel ni entrepreneur bu gañ a marché. Waaw, sëñ Abo Fall la mu ne ma sa waa ji de xam nga lu mu def tey, maanaam mu dafa mel ni entrepreneur bu gañ a marché, moom ba sa ngelaw lu jeex.
Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, dëgg la.
Nga xam sëñ Modou foofu la toll.
Dëgg la de. Ndeysaan.
Kon nag war nañoo xoolaat suñu taxawaay bu baax a baax, suñu taxawaay.
Jërëjëf.
Di sant nag bisimilah sa ñaar waaw.
Baye Mamadou Baye Moudou Fall Daya ak Baye Mor Diop Tabbi ak Samba Ngaay, ñu ànd dem siyaar Cheikh Chérif, mu taaj ñu sombi boo xëy donga yaa ngi ci biir.
Serigne Assane.
Waaw, donga yi nag boo ko déggee mooy sumb bu forox ba saxi na ci. Mu sotti ci gamen sow lii tërëb ñor Litre ab tiir, litre diw sump, litre lem. Nga bu ko dugg gi di donga yi dox. Ak sëñ Moussa Ndiaye moom sëñ Modou Lamine Ndiaye. Naa naan leen sombi kët day somb góor ci Yàlla.
Sombi.
Day somb góor ci Yàlla. Nu ñam am ku dara bakkanam daal di jóg. Mu ne gisal bakkanam ko moom kat. Waaye ku def bakkan si yilimaan dina la julloo jàkk ju la neexut.
Borom Tuubaa.
Daan ne toog leen nag ma waxtaan ak yéen. Mbaa bokk leen ci ñi tuddoo Cheikh Fall di toq. Ah Fall bay maam xul ni ko ah ñemewuñu ko de. Mu ne ku ko ñeme ñeme sa musiba.
Waaw.
Waaw. Cheikh Fall nee ma ne ñu ne Fall day gàttalu fan di xañe wërsëg di taxa dee dem sawar.
Waaw waaw.
Soo amul sëñ bu mel ni sëñ Bàmba mbaa Cheikh Fall te dañ dem ba jamono jamono danay rafale. Loolu sëñ Moussa wax. Gone yi dañ ñuy bëgg waaye duñu gëstu te duñu laaj. Te duñu toog ci ñun ba déglu ndigal. Te taalibe saa yu nee ci luñ ko tere ba ñu ko ne bàyyi ko ne yeer dootul taalibe. Dootul ab taalibe. Dañu maam ko Fall mu ne Cheikh Fall mu sa tux póon.
Déedéet.
Jar xorom polle jinjër poobar kaani gu sew.
La boole.
La daan boole dëbb ko ba mu def sunguf. Bu dënn bi bologee, maa wax bologe nag. Waaye bu dënn bi fattee ne bi Yàlla fenkelee jett bi yett yoon ci seen saa ca Badar, ca la dënn bi bologee. Su ko dikkalee day fekk ñulug rek mu tàng ci mbàttu mbaa potub la ni baas naan ko. Bu ko dee nopp yi léppay ne saxar. Bu ne gër mu giif. Waaw. Mu boole jar xorom polle ji poobar kaani gu sew. Ruux tànk bëy def ko ci. Mag ñi seen muy saxar ñu di ko topp nag muy tukkee. Tukkee doom. Ponkal du la romb di daw képp nga daw topp ci taxawu fu muy àkke ji. Soo yëmul ak moom ay jéego la muy daw dina la jàpp.
La ilaha illallah.
Bokkuma ak yéen de bu leen ma ci dara. Loolu sukk jébbalu ak joxe addiya ak déglu ndigal. Te bàyyi fi tere yi. Am ko ne auzu billaahi mina seytaani rajiim mu ne ko muccoo ci de. Boo bëggee mucc seytaane fa mu tuxoo da nga fay dëkki. Fa mu sanc nga bàyyi ko faw. Ci ndigal la tuxoo bàyyi ci dëkk ci tere. Soo mënta bàyyi tere mënoo tàggoog seytaane.
Déedéet.
Ba def ko mi doom. Bisimilah ba Moussa.
Waaw jërëjëf. Waaw, xam nga li sëñ Adama wax léegi. Ci génération bi gone yi foog nañ ne am na melokaan boo xam ne jàpp nañ ne ku ni mel rek ko koy Baay Faal. Te am na ñoo xam ne réere nañ loolu. Li Baay Ablaye Faye ñu koy wax bu gàtt la ko Cheikh Fall daan wooye, ma nga dëkk ceytu. Mu daan soxal mu daan soxal seexalu gën gi mu Baay Ablaye Faye. Ma nga dëkkaat ceytu.
Bu daa
Bu daan tux moo ko soxal gën gi Baay Ablaye Faye ceytu.
Waaw.
Cheikh Fall bu gàtt la ko daan wooyee. Ma yoon gise lii. Gise lii daan def li muy tux ak la tuxukaay ga ca biir te ko daan def ci gise. Baay Ablaye Faye bu gàtt ko daan yor. Dafa am loo xam ne dafa am, xam nga nu ma ko mën a expliquer. Lii ñu tox nii rek te ko defoon ci néeg bi bu génnee fii rek doom doo ko mën a jege. Li ci njëkk rek mooy mat service. Kon nag te doo dem ci kër Cheikh Rafal genn ci kër yi ba fekk xalifa ba toog di ko def. Te nag ñoo la ñu war roy xanaa.
Waaw, dëgg la.
Sëñ ma dem te nee na sëriñ ak taalibe ilimaan ak maam la. Sëriñ ak taalibe ilimaan ak maamu la. Bu fa ilimaan ni woo rek maamu la jiite. Lim daal biir ngay biir la mu yor rek nga yàllu. Wasalaam.
Tubaarkàlla, jërëjëf Cheikh Moustapha, jërëjëf Baye Adama. Xam naa sëñ Mamor bala ñoo jàll rek dégg nga ñoom ñaar kenn ku nekk li mu wax. Ba jàngat nga ci def bala ñoo continuer.
Waaw sëñ Moustapha, jàngat bi ma ci def mooy ak nite laa ci jànge, ak bëgg sa bopp ak xam yaay kan. Cheikh Ibra Fall bi njëkk mooy ni ma déggee Baye Adama wax ko, sëñ Moustapha wax ko, mooy tragu Sëñ Tuubaa, traag.
Tract mooy affiche. Te boo seetloo bi Serigne Touba ku mës a seexal ku tedd bi.
Sëñ Mamour, ñooñu di dugg mooy waa.
Waaw.
Ñooñu gunge ci Waaw, ñooñu gunge ci li nga xam ne.
L'amiral. Gis nga xeetu xéewal yi. Yi Mauritanie moom man maa ko xam.
Ñoom
yii di bëgg a ñëw moom xam naa lu mu doon, man xam naa ko parce que preuve rek la police bëgg.
Waaw.
Te ku ma laaj ma wax la li ci xew lépp.
Kii nu tuddati?
Waaw.
Ñu bàyyi.
Waaw.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar Baye Adama Sarr.
Cheikh Saba.
Sëriñ bi.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Sidi Ndiaye nag xam naa xel maa ngi ci, waaye bii moom dañ laa quarantaine, mënoo cee xew.
Moustapha Sylla.
Sidi Ndiaye.
Touba Fall nag damaa nekkoon barab. Kon ba tey ñu ngi ànd ak l'amiral. Restaurant gastronomie boulangerie. Ci sama nuyoo nag dama am lu ma fàtte ndax xel day fattu. Ndax dañu ni peccum liir bu neexee ndey ja moo jàpp ca mbagg ya. Ñi ngi nuyu président de la République du Sénégal ak njabootam muy soxna Marième Faye Sall ak Amadou Sall doomam ak l'ensemble du gouvernement. Di beral nuyoo directeur de la sûreté urbaine ak directeur de la sûreté nationale ak police nationale. Di nuyu aussi également le ministre des forces armées ak le général de la gendarmerie, haut commandement de la zone militaire. Ndax l'amiral, bépp cérémonie boo xamante ni mu ngi am, l'ensemble du gouvernement ak ñiy def les grands événements, fa la ñuy commander lépp loo xamante ni lu ñuy lekk la. Bu ñu ñëwee fii Touba TV aussi, am sunu kóllëre di sunu xarit, di fa xewloo bokk ak ñun lépp muy Cheikh Anta Samb. Am tamit lu mu doon ci kër gi, ndax kenn ku ne xam na ni Cheikh Anta nag digganteem ak yoonu murit ñëpp xam nañ ko. Muy loo xamante ni baatin la, ndax maam Cheikh Anta lañ ko tuddee te Baye Adama Sarr duggee ci waxtaan wi, bokk na ci yoonu murit di ci yëngu di ci sonn di ku baax. Ñu koy beral nuyoo également di nuyu ustaas yi, ustaas Alioune Sall ak Mbacke Sylla mi àndal, di nuyu aussi Ablaye Diop Bichri. Waaw, di nuyu sëñ am Diop muy dugg si, di nuyu Makhtar Sylla, di nuyu aussi di nuyu Makhtar Sylla, di nuyu Oustaz Modou Fall, ndax bépp nit koo xamante ni yaa ngi yëngu ci réew mi di am événement wala ngay ñëw ci bis yi, di ngay ñëw di commander. Ndax l'amiral, comme ni ma leen ko waxee, en 2013 la ñu def construction bi, matériel yi nekkoon Italie ñu indi ko, gën a améliorer liggéey bi, commandé ay bagages yoo xamante ni yombul ci réew mi. Bi ñu demee ba nga xamante ni tamit soxla.